حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Usalli wa usallimu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa man wala, amma baad. Mbokki jullit yi, noo ngi sant sunu borom subhaanahu wa taala, di julli ci ndawam la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ajuma ji jàll, taxawoon nañ ci seen kanam di jàngat qissa boo xam ne sunu boroom subhaanahu wa taala daf ko indi ci alquranul karim, di ca melal jëmm joo xam ne tuddul aw turam, waxul ku doonoon baayam, waxul ku doonoon ndeyam, ndax loolu du yitteel sunu boroom subhaanahu wa taala ci nit. Waaye Yàlla melo wi melale jëmm jooja mooy ku gëm Yàlla la woon. Sunu boroom subhaanahu wa taala dimbale ko mu dëgëral dëgg. Jaaroon nañ ci mbooleem la ca ñëwoon ci alquranul karim. Tey jii dañuy ñëw ngir jël ay bind ci jëmmi xisa boobi. Bu ñu xoolee dañuy gis ne képp koo xam ne da ngay wooteel sunu borom subhaanahu wa taala, jaadu na ci yow, yell na ci yow ngay posewu. Mooy saa boo amee posé rek nga jëfandikoo posé boobee, saa boo amee occasion nga jëfandikoo ko. Ndax kat jëmm ji sunu borom subhaanahu wa taala di nettali, ngëmam da koo nëbboon Firawna ci boppam, nëbbu ko aw nitam, waaye ma ngay xaar posé boo xam ne bu amee dana mën a feeñal la nga xam ne moo nekk ci moom. Sunu borom subhaanahu wa taala ni mu nettalee da nga yëg ne ñoom ñi muy waxal amu ci kenn koo xam ne xamoon na ne kii ku gëm Yàlla la. Loola sax na ca ab diir làq ngëmam googee ba waxtu wam jaadoo mu feeñal ko, mu daal di koy feeñal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, duñu fàtte ne ci njëlbeenug lislaam, wooteel gi mu doon wooteel Yàlla, am na 3 at yoo xam ne daf ko doon làq, ndax booba xikma loola la laajoon. Su ko teeloon a feeñal rek mën naa am muy liir boo xam ne ca ba muy nekk ca laltaay ga lañ ko rey. Loolu moo tax ñu bàyyi waala xel lu mel noona. Léeg-léeg am lool doo am posé ngir man koo leeral, waaye saa yoo amee posé danga koy leeral. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Xabbaab ibnul Arat jàmbat na ko, fekk booba mi ngi ngeganu ci am mbalaanam ci kaaba gi. Bam ñëwee ne ko alaa tastansiru lana, alaa tad'u lana, xanaa doo sàkku ci Yàlla mu dimbalenu, xanaa doonu sàkkul wallu, xanaa doonu ñaanal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne bari toog ne ko qad kaana man qablakum yuxadu rajulu fa yuxfaru lahu fi l ardi fa yujcalu fiha fa yujaau bilminshaari fa yudaw ala rasi fa yujcalu nisfayni wa yumshatu bi amshaati alxadidi ma duna laxmihi wa azmihi fama yasudduhu dalika an diini. Wallahi la yutimanna hada al amr, wallahi la yatimanna hada al amr xata yasira arrakibu min Sanaa ila Xadramawt la yaxaafu illa Allah wa dhiba ala ganami walakinakum tastaajiluun.
Xabbaab nee na mas na ma fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu soonu ci kaaba gi, ma sàkku ci moom mu ñaanal nu Yàlla sunu borom ndax yi fi tar na lool. Mu daal di jug ne ma ñi leen jiitu woon day daanañ ci jël kenn gasal ko mu dugg ci biir suuf si, ñu indi ab si teg ci bopp bi di ko xar ba mu def ñaari ŋaal, te loola du tax mukk mu bàyyi diineem. Daa di ne wallahi mbir mi nga xam ne maa ko indi te Yàlla jaare ko ci sama loxo muy lislaam, Yàlla dana ko mottali ba ab gawar dana bàyyi ko Sanaa di dox ba àgg Xadramawtu fële ca Yaman. Kóolute gum nekk tax na du ragal ku may sunu borom Yàlla, xanaa bu amee leneen lu muy ragal mooy ak till ci ak juram, waaye da ngeen a xaw a yàkkamti. Loola ci njëlbéenug lislaam noona la doon doxe moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Naam tey lislaam leer na nañ, waaye nag bokk na ci bind yi ñu war a mën a jariñoo mooy ne posewu lu am solo la. Posewu mooy am lool da ngay xaar pose ngir mën koo wax. Sunu maam Yuusufu day ba mu nekkee ca kaso ba, duggandoo na fa ak ñaar ñoo xam ne dañoo jekki ba yàgg ñu di ko laaj ak gént. Kàddu gañ ne ko inna naraaka minal muhsinin, nun day dañ laa gis nga bokk ci way rafetal yi. Daa di posewu. Laataa mu leen di firil gént gi, woo na leen ci seen borom subhanahu wa taala, wax na leen moom mooy kan, wax na leen itam gént gi mu firi fan la ko jëlee. Dalikuma mimma allamani rabbi, xamal leen loo xam ne sax kenn laaju ko woon, kenn laaju ko woon. Inni taraktu millata qawmin laa yuminuuna billah wa hum bil axirati hum kafirun. Mooy ba mu amee posé ca la jàllale la nga xam ne moom la war a jàllale lépp. Yàkkamti nag mën naa dal doomu aadama léeg-léeg ba mu tàbbi ci loo xam ne su xaaroon mbaa mu nekkandi ko tuuti rek dana am posé bu mu ko mën a jàllale. Bokk na ci bënd yiñ ci mën a jariñoo mooy défendre ab jullit, défendre dëgg, nekk ci wetu dëgg di ko taxawu. Ku ne xam ne ne waa ji ci boppam sunu borom Yàlla subhanahu wa taala ni mu ko nettalee, mi ngi bokkoon ci alqibtiyuun, mooy ñi nga xam ne ci la Firawna askanu. Mi ngi ci seen biir, waaye bi mu déggee ñu bëgg a faagaagal jenn jëmm joo xam ne wax dëgg Yàlla la tax ñu koy faagaagal du lenn lu may tawxiid dong, muy wax gam ne rabbi Allah. Ca la taxaw nag mel ne ku xamut kooka naan ataqtuluuna rajulan. Muusa, Firawna moom xam na ko ndax ma nga naan darooni aqtul Muusa, daa jaar ci aw turam, waaye moom bi muy wax dane ataqtuluuna rajulan, mel ne ku xamut waa ji. Waaye nag teewut waa jooju muy wax muy Sayyiduna Muusa daa taxaw ngir fas yéene koo défendre. Loolu lu am solo la mbokki jullit yi. Léeg-léeg nga toog ci ab jataay ñu tudd fa koo xam ne ab kuy wooteel Yàlla la, yow xam nga ko bu baax a baax, xam nga ne wooteem bépp ci Yàlla la jëm. Ñooñee koy wax, ñooñee wax ci moom di xuus ci ab deram, di yàq ab deram, man naa am dañ koo xamut. Jaadu na ci yow nga leeral leen ne leen ah man day wax dëgg Yàlla koo ki ngeen di wax jaxasoo na ma ak moom, waaye lii dong laa dégg mu di ko wax, Yàlla nee na laa dégg mu di ko wax, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa dégg mu di ko wax, su ma xamoon leneen nag danaa ko wax. Waaye ñu bëree bëree bëri mën nañoo toog ci jataay ñu am ku ñuy tudd koo xam ne jaxasoo nañ ak kooka, xam nañ ko bu baax, waaye dañuy jàpp ne buñ ko défendre ñu boole leen ak moom. Te ragal péete day xañ wërsëg, loolu Olof di wax. Dëgg dañ ko war a défendre, foo ko mën a fekk moom dëgg da nga koy défendre, ndax sunu borom subhaanahu wa taala mooy dëgg. Mbokk mi jaar na ci jéem leen a iqna, jéem leen a convaincre ci wàllu xel, ndax ma ngi naan leen waaw moom day wax dëgg Yàlla rey ko, jàpp naa ne du ngeen am fenn fu ngeen ko teg, ndax indi na ay firnde yu leer yu bàyyi ko ci Yàlla. Te bu fekkoon ne day wax lu dul dëgg moom moo ciy loru, te itam jamtal na lool mu wax dëgg, te su fekkee ne wax na dëgg am na lool ci li muy wax mën na leen a dal. Loola buntub laa biire la goo xam ne bëgg nañu jëfandikoo seen xel bu baax a baax. Noonu lay doxee di ànd ak ñoom ndànk-ndànk, di leen fàttali xéewali suñu borom Yàlla yi ba àgg ci ne leen yéen de nguur gi xam naa ne ci seen loxo la nekk. Ndax léeg-léeg day àgg foo xam ne Yàlla mën naa jël ab sañ-sañ, Yàlla mën naa jël man-man am ñu ko dénk, seen kàddu mën a jàll lool, lu ñu wax rek nit ñi daal koy def. Ma ngi leen di fàttali leen lool de du sax, nguur gii de yéen a ko yor, yéen a not, waaye nag sunu borom Yàlla maa ngi ragal su ngeen xaabaabalee ci seen doxin wii nga xam ne jubut, mu indi li nga xam ne mooy aw ayam, te su boobaa kenn du ci mën, kenn du nu ci mën a musal. Yaa qawmi lakumul mulku al yawma zahirina fil ard faman yansuruna min ba'sillahi in jaana. Loola mi ngi leen di fàttali xéewali suñu borom yi subhaanahu wa taala, ndax léeg-léeg nit ñi nekk ci maanaa xeetu xéewal yoo xam duñ ci bàyyi xel. Mbooloo moo xam ne dañu lay diglu, loo wax ñu def ko, loola xéewalu Yàlla gu rëy la, yelloonte na nga xam ko bala nga leen di wax lépp jëm ci suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye bis boo xamee ne gis nga sa bopp, da ngay daal di jàpp ne ñii kat gannaaw nga xam ne lu ma leen wax ñu def ko rek, kon koo xam ne juyoo naa ak man wala koo xam ne ma ngay doxee noo xam ne bokkut ak nii may doxee rek, war naa koo mën a jëfandikoo ñoom mbooloo moomee ñu dal ci kawam. Loola nag fàtte ne Yàlla mi la dénk mbooloo mi mën naa xëy xëy xañ la ko, te ëllëg yawmal qiyaama sooy dekki mbooloo ma doo ci gis kenn, wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda. Mbokk jullit yi, bokk na ci bind yi ñu mën a jële ci xissa bi mooy kuy woo ay nit itam léeg-léeg nga ragal loo leen, léeg-léeg nga tiit loo leen. Mbokk mi mi ngi naan yéen sama nit ñi, man de maa ngi tiit ci yéen lool, lu mel ne la daloon kuréel ya nga xam ne ñoo leen jiitu woon. Niti nuuxin yi ba ñu kootee dal ci kaw wooteeb nuuxin ba bañ koo gëm, niti huudin yi muy aat, niti samuud yi ak ñi ñëw seen ginnaaw ñëpp, suñu borom Yàlla am na fu mu jaar ak ñoom. Loolee maa ngi ragal lool mu dal leen. Gën naa jàll ne leen yéen doomu aadama yii may jàkkaar lool, yéen sama nit ñi, maa ngi ragal lool ëllëg yowmal qiyaam, yawma tanaat, bis ba nga xamee ne bis bu wooteen te lay doon. Wala araaf di woote, asxaabul janna di woote, asxaabul naar di woote, fu ne ab woote di fa jib. Te su boobaa day da ngeen wane ginnaaw di daw te du ngeen am ko leen mën a musal. Yawma tuwalluuna mudbiriina maa lakum min Allahi min aasim. Kon mi ngi leen di fàttali àllaaxira. Waaye bokk na ci itam li ñu mën a jariñoo fii mooy ndekete dëgg ci boppam am na ñooñ, am na fu ñuy àgg dañuy jàpp ne dañoo weesu dëgg, maanaam kenn ku leen sañ a wax dëgg amut. Ndax Firawna dégg na kàddu yi nga xam ne moom la mu'minu aali Firawna wax ba àggal, waaye lu mu ca teg lu may maa urikum illa ma ara, man daal li ma gis moom laa leen wan, te itam fi ma leen jaarloo damaa gis ne foofaay dëgg, aw yoon wu jub ci laa leen jaarloo, wa maa adikum illa sabila rashadi. Borom bi subhaanahu wa taala jàngal nañu itam ndekete léeg-léeg nit koo xam ne du nekk ci dëgg, waaye mbooloo mu bëree bëree bëri ñoo koy fekk si ci ñàkk nekk ci dëgg googu yi. Ndax borom bi nee na fastaxafa qawmahu fa ataauhu, maanaa daa mel ne ku yóbbaale aw nitam ci kàddoom yooyu nga xam ne du ay kàddu yu jub, ñu daal di koy topp ca loolee, lu mu def rek ñu ne gonga. Bokk na ci jumtukaay yi nga xam ne kii wooteel Yàlla da koo soxla mooy alliin, mooy nooy ak tànn ay waat yu rafet di ko jëfandikoo, rawat ni ñi ngay woo. Su ngeen seetloo yaa xaw mi ñëw na lu mat juróom benn yoon yoo xam ne tayyiwut, toqiwut, dajjiwut, benn bu ci nekk rek mi ngi naan yaa xaw mi, yéen sama nit ñi. Du leen woo yéen ñi nga xam ne ngeen wet Yàlla de, du leen woo yéen ñi dëng de, du leen woo yéen ñi nga xam ne ngeen a topp ko dëng de, waaye yaa xaw mi rek lay wax. Wax na ko lu mat juróom benn yoon ci biir fi nga xam ne fi la ko suñu borom Yàlla yi nettalee. Loolu itam lu am solo la loo xam ne kii wooteel Yàlla, rawate di woo aw nitam, rawate di woo waa réewam, na xam ne ñi mi woo duñu ay jaamur ci moom. Nay jëfandikoo waat yu nooy, nay jëfandikoo waat yu sell. Alxuraan dane wa qulu linnaasi xusna, waxut ñi dee leen wax ñi gëm Yàlla, dana ñi nit ñi dee leen wax lu rafet. Wa qulu linnaasi xusna. Am na kàddu goo xam ne seytaane da caa mën a jaare yàq lu bëree bëri. Wa qul li ibaadi yaqulu allati hiya ahsan inna shaytaana yanzagu baynahum. Loolu du la wàññi dara yow mi nga xam ne da ngay wooteel Yàlla sunu borom di jëfandikoo ay kàddu yoo xam ne yu nooy la. Jëfandikoo kàddu gu nooy du tee wax dëgg. Jëfandikoo kàddu gu nooy du tee wax dëgg. Sunu borom subhaanahu wa taala nee na yonent Yàlla Muhammad, yërmaane ju bàyyi ko ci Yàlla moo tax nga doon ku nooy. Fa bima rahmati min Allahi linta lahum. Boo doonoon ku jàgg koo xam ne xol bu tàng nga yor, mbooloo mi la wër dañ lay wan ginnaaw te doo xam fuñ jaar. Walaw kunta faddan ghaliza alqalbi lan faddu min hawlik. Waaye ku jàpp ne wooteel Yàlla nu mu gën a tare rek, nu waat yi gën a ñànge rek, booba day xamoo dëgg-dëgg li nga xam ne mooy alquranul karim. Naam am na barab yoo xam ne laaj na lenn, mooy dëgëral kaddu laaj na, waaye du barab yëpp. Li gën a bari ci barab yi mooy nooyal kaddu, loolu la laaj.
Suñu borom Yàlla yónni nag ki nga xam ne wala ñaar ñi nga xam ne ay yonent lañ, kenn ki bokk ci ulul azm, mu yónni leen ci koo xam ne moo gën a dëng ñëpp ñëpp ñëpp, mbaa ñi ma jot a xam ñu Yàlla nettali leen ña ca gën a dëng kooku ca la bokk. Waaye da leen a wax ne bu ngeen demee fa quulaa lahu qawlan layyina, na ngeen ko wax ju nooy, la'allahu yatadakkaru aw yaxsha. Bokk na ci liñ fi mën a jëriñoo itam mooy léeg-léeg doomu aadama àgg foo xam ne ci ak féeteerlu, àgg ci ak gis boppam foo xam ne day defe ne lu ne war na koo man, te loolu muy jàpp ne war na koo man itam dana am ñum yóbbaale ñoo xam ne dañuy jàpp ne loola itam lu mu war a mën a def la. Ndax Haamaana mi woo naan ko dama bëgg nga tabaxal ma njénne loo xam ne day dem balaal asamaan, bu ko defee ma mën a gis Yàlla yi Muusa, ndax Muusa mi damaa defe ne li muy wax du dëgg. Haaruna moom mi muy waxal jàpp na ne lii muy wax lu war a mën a nekk la. Loolu tam saa yu nekk da nga koy gis koo xam ne gis na boppam ba àgg foo xam ne lu mu wax donte lu jomb la sax, am na ku nekk ci wetam koo xam ne jàpp na ne lii muy wax war nañ ko mën a def. Loolu lépp ñàkk a jëfandikoo sam xel dong la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñett yi day dañuy alak doomu aadama, mana ak bëgge goo xam ne da nga koo topp, ak bànneex boo xam ne daa jiitu nga topp ci ginnaawam, ak yéem sa bopp. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nettali nanu waajoo xam ne daf doon dox di niir boppam, di yéem boppam, di xool yére yim sol ni mu rafete, boppam yéem ko lool. Sunu borom Yàlla sant suuf si mu wann ko bal jamono ji ma ngay xalambaayu jëm sawara, wal yaasu billahi taala. Loolu moo tax gis sa bopp doon loo xam ne lu doy waar la. Bu dee na boroom xam-xam nga buy wax nit ñi di la dégg, léeg-léeg lu mat ay junni junni doomi aadama di la déglu, wala sax nga doon sax koo xam ne ab politicien nga, ay junni junni doomi aadama di la topp di la déglu, di dégg sa kàddu. Ñenn ñi naan man de su ma ko déggee rek mu wax nangam, man def nangam, bu mu tax nga wees la sax fi nga nekk. Jàppal ne jaamu Yàlla rek nga, ndax nit ñi mën nañoo yëkkati ni yëkkati ni yëkkati ni ba àggale ko foo xam ne doomu aadama ji day jàpp ne waratutu mën a suufe. Waaye daa bokk ci lii tax a mucc mooy bañ a fakku. Nit bu fakkoo rek dana loru. Fakku mooy nga fàtt sa bopp, bañ a xam yow yaay kan, fan nga bàyyi ko. Moo tax Yàlla saa boo nekk ci Alxuraan mu nuy fàttali sunu cosaan. Falyanzur al insaanu mimma xuliqa, nit nay xool ci lan lañ ko bind. Lu nit rëy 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 na xam ne ci aw toq ma nii rek lañ ko bind. Xuliqa min maa'in daafiq. Léeg-léeg Yàlla ne alam naxluqkum min maa'in mahiin, ndax dama leen a bindut ci ndox mu doye di. Loolu ku ne bu ci xalaatee rek fu ko nit ñi mën a eggale, lum rëy rëy rek ba dara xam boppam moom. Moo tax ñetti barab yi nga xam ne fi la Yàlla gën a fonke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daa fonk yonente Yàlla Muhammad ba sax du jaar ci aw turam naan ko yaa rasulallah, yaa Muhammad, mosu ko koo wax ci Alxuraan. Yaa Huudu da nga ko dégg, yaa Muusa da nga ko dégg, yaa Nuux da nga ko dégg, waaye yaa Muhammad amul ci Alxuraan. Yàlla fonkeel gi mu fonk sa tax yaa ayyuha rasul la koy wax wala yaa ayyuhal muzammil, waaye barab bi mu ko gën a fonkee ab jaam la ko fa tuddee. Ñetti barab ci Alxuraan mooy ba mu koy rañaane muy yéeg jëm asamaan, subhaanalladi asra bi Muhammadin, subhaanalladi asra bi abdihi. Ba mu demee ba àgg fa boroomam dane fa awxa ila abdihi. Bi Alxuraan di wàcc ci moom, borom bi dane wa in kuntum fi raybi mimma nazzalna ala abdina. Bi mu taxawee taxawaay bi gën a sell muy wooteel Yàlla, wa innahu lamma qaama Abdullah. Kon du ñu weesu mukk mukk doon ay jaami suñu borom subhanahu wa taala. Waaye nit ñi dañ ko kaweel, di ko yëkkati, di ko yëkkati, yaa fi nekk, yaa fi nekk, ba mu àgg foo xam ne boo moytul lay defe ne lu mu wax rek dañ ko war a def. Mën naa am sax mu fàtte borom subhanahu wa taala. Bokk na ci jumtukaay yi nga xam ne dañ cee war a bàyyi xel bu baax di ko jëfandikoo mooy di woote jëme ci Yàlla. Wallahi summa wallahi, wooteel Yàlla dong mooy sax. Dëgg la, nit ñi mën nga leen a woo jëme leen ci ku dul Yàlla, ñu xër lool lool di la wuy si, waaye woote boobu du sax. Benn woote rek mooy sax, mooy woote jëme ci suñu borom Yàlla. Xoolal jëmm ji, kan moo xam nu mu tudd, kan moo xam kuy baayam, kan moo xam kuy ndeyam? Ñu ngi koy jàng ci Alxuraan, li koy jàng ci ay jullit kenn xamul ay.